على من علي ولست سدي.
Li muy wone rek, xam nañ xam ne la mu jàppoon, jàppaloon ko sunu waajur wa, jàpp ko ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Fall, loolu mooy dund ci moom ba léegi. Ñu ngi sant bu baax a baax nag, di la ñaanal nag Yàlla mi xam li ci xol yi, li ci xol yi bari lool jëm si yow, nekkal la fi. Te li tax mu nekkal la fi dara lu dul li xam ci yow ak taalibe, xam ci yow di Baay Faal kër Cheikh Ibra. Loolu moom nit ñi di ko dund, di ko tiitaroo. Loo ko xam rek doyul, ndax am na ci ñoo xam ne ñi dañ lay tudd di la wax te xamuñu la. Kon loo xam ni rek fii ñi fi say bokk rek ñoo fi nekk, ñu la yéene jàmm rek fi nekk, loo ko xam doyul. Te loolu ñi ci gën di mag di sunuy kilifa ak ñi nga xam ne noo leen mag yilif leen, ñoom ñëpp a ci yem, ñoom ñëpp ñoo ci bokk yéene. Kon li nga jëf, yi nga jëf nag, te muy loo xam lii du lu mën a ñàkk jëm sa ci liggéey bii nga xam ne ki ko santaane moom, lu mu santaane lu mu doon lu ne Yàllaa ko digle, nga def ci lii nga ci def. Loolu daal lu ama am solo. Te Serigne Touba mu ne laa tafalu zay an bi xëyri isni fal isnu sartun fi xabuli sax ni. Kon lii nga def te def ko ci ndigal loo xam ne Sëñ Muntaxaa ko jox Sëñ Seex Jëmb, nga xam ne ku ne xam na ndigal yàgg naa bàyyi ko kër Seex Ibra, Sëñ Touba ñëw ko Seex Ibra, te ndigal lu fi mas a ñëw lu mu doon sotti na. Te ndigal liy sotti lépp, teraanga yii fi nekk ak yii ñu jubloo liñ bëgg te amaguñ ko lépp, looloo ko sottal. Yow lii nga def bokk na ci li nga xam ne rafetal rafet na njort ci ni nag. Lu waaye sëñ moom ku ko lebal ko mu doon ku nekk am na lu mu la fay, am na yore na la fay, ndax mu ñàkkul fay, ndax Yàlla lay jëflanteel. Waaw, ndax Yàlla moom moo wax ni Yàlla jox na ko loo xam ne mosu koo joxe te dootu ko joxe. Yàlla moom moo bind loolu ci téereem, wax ni nag Yàlla jox na ko loo xam li mosu koo jox kenn, te yonent yeeg ñu baax ñi fi xewoon yëpp xam na ni la leen Yàlla jox, xam na ko, xam na loola toll. Kon moom bu waxee ni Yàlla jox na ko lu mus sa joxe te dootu ko joxe, kon fexe ba nekk ci biiram rek wóor. Kon li mu bëgg te nga xam des koy def lu moom soxlawu ko, du ko yoral boppam, te nga mën ko yor, war koo yor, Yàlla na la ko Yàlla jox. Te bu la ko joxee tam nga jëf ci jëf joo xam ne ji dana rafet rafet ko jën jëf mosul ne toll, ndax li des bari na, tey dañ ko fee bari rek fokk des koy def. Kon Yàlla na ko Yàlla sottale ci say loxo. Suñu xol sedd na bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Ñaan rek.
Sant ñaan rek.
Moom daal ni ko sëñ bëggee.
Waaw.
Na ko ni mu ko bëggee, ni ko sëñ bëggee na ko amee ni mu ko bëggee, te bañ a wenn des ci dara yi barab bi ak borom barab bi rek ak ki waral barab bi ak kooku nga àndaloon mën na lépp, te lu ma sox teg nga ci sa bët. Kon nag lépp a ngi noonu, sëñ baa ngi nii, njaboot gaa ngi téyel rek. Loo ci amul daal ci yow la, lu ci des daal ci yow la, waaye fii daal loo fi ñaan suñu borom mën na koo nangu. Nan jàpp te téye rek. Waaw, jëfi kenn ministre ko, jëfi kenn di ko fayee kenn, kenn ku ne si jëf yaa ko moom, te jëf ju la ñeel na borom. Waaw, koo gis ñu jàpp ko nag dañ koo kalaame, waaye kuñ kalaamul ku ne mën ngaa mucc. Waaw, koo gis mu amoom dog kuy dem la, waaye ku demul fenn dara du ko dogale. Koo gis mu yàqule dara dafa yor lu mu yàqule, waaye ku yorul dara du yàqule dara. Kon nag ñëw nga fi Seex Ibra, moom moo ne mu wane la ak murid yëpp, wane liggéey bi ñu demee nga barkeel def ni ñëpp def. Yàlla na sëñ bi defal lu kawe sa njort nag, ba li nga yéene sëñ bi ak li sëñ bi yéene ci yow nga mën ko àggale. Sëñ bi daal ngi nii, loo ci bëgg rek mën naa am.
Alhamdulilah.
Waaw, murid yaa ngi nii nag, loo bëgg rek mën naa am. Waaw, santal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ba yenn saa yi sax damay fàtte lu bëri, ndax koo xamee bi may ànd ak moom ba léegi musuma laaj, musuma sas. Sëñ bi sax daf ma daan sas. Waaw, ba ñu nekkee tuuti tànk ci daara ju mag ji, sëñ Cheikh Fall Khady, liggéey bu amoon daf ñu ne liggéey nangam ci ut leen loo leen ci barkeel. Noonu lañ ko daan defee ci gor yi, noonu lañ ko daan defee ci liggéeyu sëñ Abdou Lahad yi mu daan santaane. Liggéey bu ko sëñ Modou Aminta musa jox mu nekk jëwriñu liggéey boobu, ñëw nañu fekk si ba étudiant ba daara ju mag ja, université, ne ma fexeel loo dugal ci liggéey bi. Waaw, loolu moom maa ngi koy far, maa ngi nettali sëñ bi lii rek. Jamono jooju bi ñuy jàng, ma jàng daa metti, surtout jàng tubaab yi, ndax amul benn barke. Jàng alxuraan mooy lépp. Dañoo tuuti woon ba mu jaaxal ñu, ñu ñëw si sëñ Cheikh Fa Khady. Waaw, sëñ bi, ñun dañoo tuuti ba mu jaaxal ñu, te nga ñoo ñaanal ñu am yaram.
Daf maa reetaan reetaan reetaan. Waaw, baax na, tàllal loxo yi rek. Mu ñaanal ñu. Bon, noonu laa doon dundee ak sëñ bi. Maa ko daan bës nag Dakar.
Man kër ga.
Waaye ñëwoon Dakar.
Mi ngi nii taxaw.
Dëgg yàlla, man maa kii yoon. Bisimilah.
Waaw.
Waaw, yeggal, yeggal.
Man maa féete woon di ko bës, ndaxte noonu la ko bëggee woon tamit. Suñu toogoon kër soxna joojo. Daanaka ku ko laal mu ne ana Aaron. Waaw, su ñëwee mu jox ma kii tànk yi. Noonu laa dëkkoon ak moom. Lu ñu mun tey jii tamit ak nu ñu mun tey jii, dañoo xaar ba sëñ bi ñëw ba noppi.
Waaw, Mourtala, téyel noonu tuuti. Sëriñ Abdou Aziz Fall moo egsi, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, day seere ci li ñuy wax ci yow rek. Waaw, nan ko.
على ما علي ولست سدي.